Déggin ñoom déggunu. Am nga dafa am, man maa ngi koy gis barka démb, ñu def ko ci net bi di wax ne damay proclamer pour nekk président de la République. Kii bind loolu nag, man xawma ko, waaye yàlla na ko Yàlla mbugal, yàlla na ko Yàlla dóor mbéj mu arrêté respirer fii Sénégal, dem beneen réew wala mu dem beneen gox, beneen.
Waaw, li nga ko ñaanal rëy na de.
Ah waaw, parce que xamul tax Yàlla nangu na lépp ginnaaw wax lu dul dëgg. Te tey jii Sénégal dafa changé. Bu jëkkoon sénégalais da ngay jëge kii di nuyoo fële, kële ngay jàmma sante, kële ngay xaaxataay, parce que dafa ñuy waxtaan jàmm rek nga daan gis. Waaye léegi daal, bu fekkoonte ne ceeb buñ togg la def ci aw jën wala aw yàpp, bu jëkkoon dañ daan wax ne ceeb bi day yàppa ceeb la, waaye léegi Sénégal ceebu yàpp la, ndax dégg nga wax bi.
Jiwuñu comme ni nga waxee, d'accord. Donc mu nekkoon un tout petit peu li nga xamante ni moom la Jaraaf tënkee, donte ni nag liñ ci war a mën a wax bëri na ngir gën a mën a décrire li nga xamante ni moom mooy taxawaayu Jaraaf ci communauté lébu, waaye itam ani lan la ñuy xaarandi ci moom ak succession bi ni muy demee. Gis ngeen un tout petit peu nu mu ko tënkee. Ñu fas yéene nag gën a xóotal suñu waxtaan, Jaraaf attu jëmale ko ci li nga xamante ni moo ñeel actualité bi. Bi ci gën a fës nag, niki dem ba àjjuma, gis nga ni waa M2D ñi ngi doon amal ab conférence de presse. Ñoom nag liñ doon def mooy fàttaliku jàmmarloo yi nga xamante ne amoon na fi ci weeru mars, ginnaaw ba coow amee ci diggante kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñuy fàttaliku également 13 doomu aadama yi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, tuddee leen li nga xamante ni moo di ay martyrs lañu, dañoo xeex ba dee ngir seen réew. Naka nga jàngatee tey ji, un an après, li nga xamante ni amoon na Sénégal fii ci weeru mars te ñaari nit waraloon ko, muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr?
Waaw, xam nga affaire boobu M2D sax, man pour man d'accord ma pour que ñu seet loolu di ko def anniversaire, parce que kuy def anniversaire da ngay def anniversaire su lu rafet, lu jekk, lu taaru, parce que anniversaire sénégalais peut-être mooy doog a xam luy anniversaire. Mais loolu si man ak li may ñàkk jàng ñàkk jàng yem CM2, pour man lu ñaaw matul teg ci kanamu nit ñi. Lu ñaaw.
Tuddee wuñ ko anniversaire, commémoration des martyrs lañ ko tuddee, fàttaliku màggal, waaye itam attu jëmale ko ci kilifa réew mi ak ñiy ŋànk justice ngir ñu mën a statuer wu ci nu ma gën a gaawee ci mbiru Ousmane Sonko, waaye itam delloo ko li nga xamante ni moom moo di ay papier ngir mu mën a wéyal ay activités lu ci mel ni tukki yu ni mel.
Ma ne madame, xam nga loolu ngay wax naan nii nele dañu amul nuñ ko tuddee. Mbir moomu affaire bu ñaalo Sénégal. Anniversaire la bu ñu bittër ñi rek daal di ko korkorol tuuti, changer peinture bi. Nun dofunu Sénégal bu jëkkoon amoon nay dof, amoon nay nit, waaye léegi wuu boo déggee Sénégal bu jëkk ñu naan nii golo yi nii nii, léegi golox golo la. Dañuy xalaat, nun dañuy xalaat. Dama ne loolu jekkul benn yoon pour ñu koy fësal, rafetul. Ay martyr, non, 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 ñi si dee duñu ay martyr. Ñii si dee ay moomin lañ wala ay nit lañ yoo xamante ne dañu fekk programme, xamuñu lan la, ñu ne sa dagaj dagaj jooju mu emook seen bakkan jot, weer wa jot, bés ba jot, heure ba jot, ñu dem. Xam nga dafa am lu am. Kaay ma wax la fii tey lu ndaw. Ñun li ñu bëgg def sa ay àdduna di koy gérer ak souplesse sax yi kërëb kërëb, loolu du dem, parce que xam nga séeréer, sunu mbokki séeréer dañ am xel, ñu garaaw lañ. Bàyyi nañ fi yoo xamante ne buñ si langaamoo dañuy dem. Séeréer dafa wéeru si maanaam bokk si coow, xam lii waral coow li moo ko gën. Dara ñëw rek Nga ne àdduna jeex na, fekk des na, da ngay tooñ sa boppa. Boo laa dugg ci coow, xamal lan la. Am na ñoo xamante ne dugg nañ ci coow, xamuñu Adji Sarr, xamuñu Sonko. Maa koy wax fii man.
Ñoom loo leen dugal ci coow li?
Fekkee dugg, fekkee ma si boole am na fi. Youssou Ndour sax fekkee na fi, wax na fi fekkee ma si boole. Ngoon dama ne buñ laa dugg ci si bruit, nañu xam lan la. Am na benn dof bu dëkkoon fii si Wakaam, xam nga lu mu daan wax? Lu ko jar ak a jar, lu ko jarul jaru ko. Adji Sarr ak Sonko, man gisuma ci arrestation, gisuma ci coow, gisuma ci dara. Ñaar ñu dox ba dégg la, bokk yemoo, bokk bëgg-bëgg, doxal li ñu war a doxal, parce que jigéen ak góor fa Yàlla teg seen programme, buñ ko fa tegee rek mu baax, parce que ñii jàng alxuraan day wax ne laa taqrabu zina.
Mais ñi nga xamante ni ku ci mel ne waa M2D, démb ci seen sortie, kaddu ci kaddu Dame Mbodj mi bokk ci kuréel bi, bi ñu jëlee prise de parole, ñu ngi fàttali nguur bi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk li nga xam mooy justice. Li ñuy sàkku nag moo di ñu delloo ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ay légitimité de ce fait mu mun di tukki comme ñeneen ñi, parce que depuis lors dañ ko tere mu génn ci réew mi tant que procès bi jeexul, te procès bi at a ngi nii nag booba tey amuñu ci lu leer.
Man loolu d'accord ma si. Li mu demandé laa d'accord, waaye lii nga xamante ne moom la ñu def, d'accord ma si. Xam nga lu tax? Sonko garaatam dafa yokku. Bu fekkoonte ne du woon maire si diggante bi ba tey sax, buñ ko defee sax du garaaw, mais boo téyee ay këyitam rek, yaa ngay lori gi ñamu nekk seen maire wala déet. Sama xalaat di laa wax, parce que Sonko sénégalais la nag. Sonko boo ko gisee axu fitam bar nga xam ne kii du daw. Xam nga lu ma d'accord? Nit ki toog Sénégal, bu fekkente ne lu xew la, mu ngi xewee Sénégal, ñu ngi siy wax. Bu fekkente dafa jaadu rek, war nañ si wax, pousse programme bi mu dem. Mais Sonko keroog ba mu faloo maire boobu la affaire bi waree jeex, ñu avancé, continuer, parce que tamit dafa nank sama xalaat. Adji Sarr, est-ce que jaar na muy ñuy perturber Sénégal? Jaru ko. Bu doon ku góor ak ku jigéen si am, jaru ko. Xam nga daal, voilà, parce que xoolal ñi si de. Wax naa keroog ci benn chaîne ne Sonko lii mu def, bu fekkoonte ne man la, damay jël pause taxaw. Bii ma déggee ne kenn dee na rek, duñ àgg 14. Xam nga lu tax? Parce que su taxawoon oo leen yéen ñii nga xamante ne yéenay siiwal mbir yi, ngeen wax ne mu ne leen dama bëggoon Sénégalais yi nañu daal toog jàpp seen njàmbur, ñu xool fu ñu teg suñuy tànk, kenn bañ a dee. Mais defu ko, pauseul, demandé wul ñu àndoon ak moom pause. Après dañ fa doxe lëmbe rajo yi. Mais man, pour man, fi mu toll nii, état la war pour que ñu xam ne indi coowal Sonko, ñii dugg si parce que ay xaritam lañ, ñii dugg si parce que ay bokkam lañ, ñii dugg si parce que leneen ak si loolu moo nu dul jëme kanam.
Daal yaa ngi sàkku à ce que ñu leeral mbir yi nu mu gën a gaay, wax ci fayte boor.
Sax dafay doy waar, parce que nit nag am na loo xamante ne Yàlla dàqa leeral ñëpp, moom mii créé bëccëg ak guddi, sutura la ko dugge. Tey bu ñu jëloon projet Sonko, wane ne Sénégal dépassé na Sonko, mbon kenn du wax. Nun lii ñu war def mooy loolu ñu teg ko fële. Histoire amoon na, jàll na, 5 minutes après jeex na, parce que li mu indi ak li fii mu taxaw, fii mbir mi nekk, kenn foogoo ko woon. Ku nekk foogoon nga ne dañ koy def rek comme procès diw rek, procès mu jeex, jaraaf rek mu jeex. Mais sëtax nañ si ba am di problème. Problème am na, an baax moo fi des. An baax bi mooy Sonko, waxoon naa ko fi, président bu fekkente ne moom mooy dogal loolu, xaw ma tribunal lay dogal, xaw ma lan, ne Sonko ñibbi këram, fi naa ni këram lekki cereem.
La sa des nag, nu bàyyee Yàlla, parce que ñoom, sama gis-gis man, dafa am yu bari yoo xamante ne mënuma ko atte. Sonko laa du Sonko, du man may atte. Lii siwal affaire bi, Adji Sarr la. Waaw, moo xam. Waaw, mais xanaa parce que toujours ma laaj loolu, mais man kenn mosuma see tontu. Adji Sarr ak Sonko, xanaa dafa am troisième personne bu leen bi tabo? Damay laaj kat. Ah, affaire bi ba léegi wax nañ ñi, mais waxuñu kii bitta Sonko ak Adji Sarr. Kenn waxu ko.
Nga ni?
Kenn waxagu fi kii bitta Sonko ak Adji Sarr ba affaire bi siiw. Man loolu jaaxal na ma torop torop. Toujours fu may xalaate rek, foofu la affaire.
Loolu daal ki leen bett daal, loolu daal mooy grande question bay posé.
Suma kumpa kooku na présenté wu ne maa leen bett, parce que affaire bi siiw, parce que defe naa ñaari kabooy bu ñu duggee si ruqo, bu nu génnee, ku nekk da ngay tëj sa gémmiñ rek, raay sa dox a dem. Moo fi daan am fii Sénégal la, ñun ñëpp xamante nañ nan ko gérer comme noonu rek. Ah, mais amul troisième personne bu leen bett. Affaire bëgg a dem police, ku ko yóbbu police? Foofu la affaire bi nekk. Adji Sarr lay gën a nuru ne moo ko yóbbu police, comme noonu nañ ne moo porté plainte. Adji Sarr xan dafa feebar.
Léegi yow, laaj bi nga laaj nii, jàkkaarloo la écran bi, laaj leen ko.
Damay wax Sénégal yi ngeen baal ma àq, ay bokkalan, waaye lii bëgg a toj suñu réew boobu ba léegi at a ngi nii nekk nu si jàmm ak Sonko ak Adji Sarr. Wax naa keroog ne Sonko léegi Ousmane Sonko la tudd, mais man su ma déggee sax koy wax sax ba ne Sonko sax wala leneen sax naan ay gombo boo rek koo rek, bu mujjee si sa gémmiñ rek, soo xel danaan yar si Sonko. Mboon waaw, cooli Sonko ak Adji Sarr, dama leen di laaj yoon Sénégalais yi, ana kan mooy troisième personne bi leen bett ba affaire bi siiw? Xamaguñu ko ba léegi. Nun Sénégal nu ngi toog rek la xaar, waaw.
Donc gis ngeen laaj bi nga xamante ni moom Jaraaf samp na ko jëmale ko ci troisième personne bi nga xamante ni nga ni moom moo bett ñoom ñaar. Moom daal loolu moo ëlëb sa xel te loolu ngay laajte. Je pense que ni ñoom ñi nga xamante ni ñooy seetaan dinañ la ci tontu. Beneen affaire bi moo bëgg nga àttu ci.